Président de la République, ñun waxuñu la nga dépénaliser wala nga ñàkk a dépénaliser l'homosexualité. Réew mi du sama réew, du samam réew, réewu sénégalais yépp la. Dund nga lu ëpp 50 at, dégguloo turu président de la République. Yàggatul dara, tur woowu danañ ko nangu ci yow, jox ko keneen. Maa ngi lay woo, di woo sama bopp, nañ rafetal suñ digganteeg suñ borom, rafetal suñ digganteeg suñuy morom. Bu nu dara jaral ci àdduna ñuy yàqoo ak sunu xeet, di yàqoo ak sunu borom. Ñun agenda la ñuy xeex, agenda boo xam ne yow xam nga ko, agenda boo xam ne ci la GPA di dox, ci la EPU di dox. Agenda boobu yow xam nga ko bu baax. Agenda boobu ñun moom la ñuy combattre. Dafa dépassé fi ngay waxee. Nga nekk fi, danañ ko combattre. Nga folli ko, danañ continuer di ko combattre. Combattre wuñ ko ngir sa dund, dañ koy combattre ngir lan? Wéyal ndigalul borom bi tabaraka wa taala ak bëgg sunu askan, ndax dañoo xam LGBT la muy jural askan ci ay xeeti toskare. Li ñu gisagum ci toskare rek doy na. 2 at yi yépp ba ñett, Covid beeg la ko jiitu woon ak Ebola ak lu ne ñu ngi koy gis. Xeeti musiba yooyu di dal ci askan yi te dara yóbbeewu leen ko lu dul ak mooy Yàlla. Maa waqaa balaaun illa bi danb wala rufia illa bi tawba. Balaa saa yu wàccee ci xeet, bakkaar yu bëree ko waral. Ñun xeexuñu LGBT rek yem ci. Président, ñun ab agenda la ñuy xeex. Gis nga lii nuy tuddee sax njaalo gii ñu daganal ci réew mi, dafa bokk ci sunu biir combat. Laïcité bii nga xam ne tey mooy promouvoir lépp loo xam ne ak mooy Yàlla la, di ko fat, di ko jaboote, dafa bokk ci sunu biir combat. République bi nga xam ne yow moom nga gëm, dafa bokk ci sunu biir combat. Ñun Yàlla la ñu gëm, l'islam la ñu gëm. Amuñu benn valeur bu ñuy défendre bu dul bu bàyyi ko ci borom asamaan ak suuf. Xamuñu itam ñuy tuddee seen bopp nouvel ordre mondial wala gouvernance mondiale bi nga xam ne yow moom nga xam, moom nga gëm, ci ngay dox, ci ngay wax. Sunu mbokki borom xam-xam yii nag, maa ngi leen di woo. Sëñ Moustapha Guèye, maa ngi lay woo, yaa groupe boobu. Da leen ñun seeni mbokk lañu, pare nañ pour rencontrer leen yéen, ndax fi nuy waxee xam ngeen ko. Ni ngeen dégloo président, ngeen dégloo ñu ko, ñu exposer leen clairement agenda bi nga xam ne ci la gouvernement bi di dox. Bu boobaa da ngeen xam fi ngeen di teg seen tànk. Am na jéego boo xam ne yéenewuma ko sama bopp, kon duma leen ko yéene. Askan wi dañu yeewu, dañu dépassé cadre bi président de la République di waxee. Man la seen mbokk Imam Aliou Ndao fii ci Kaolack. Combat bi day door a démarrer te day continuer, incha Allah. Li gën a tuuti ci li ñu yoral combat bi mooy sunu bakkan. Li gën a tuuti ñun ci li ñu yoral combat bi mooy sunu bakkan ak sunu alal. Keroog biñ may jël si fii ci sama kër, Yàlla xam na ne lii laa wax sa gaaya. Nee naa leen lii nu gëm, la gën a tuuti ci liñ ko yéene jox ko ko mooy sunu bakkan ak sunu alal. Adduna ji dañoo xam ne jaar jàllu dong la. Bisub dee, bisub dee la. Ci la bis bi ñu war a dee, xam nañ ne duñ ko passé mukk. Inna ajalallahi ida jaa la yuaxar law kuntum taalamuun. Kon nun kenn duñu xuppee ndee, kenn duñu xuppee armée, kenn duñu xuppee tëj. Buñ ñu doon tëj 100 at ci kaso yi, bu ñu génnee dañuy continuer waat. Te itam fañ ñu tëj dana am ñeneen ñu nekk suñ gannaaw di ko continuer, incha Allah. Yal nañu Yàlla def dëgg-dëgg jullit ñoo xam ne combat bii dañ ciy sincère te duñ ci mës a deltu gannaaw. Maa ngi nuyu mbokk yi yëpp, di woo nag mbokk yooyu toogoon ak moom ca pale ba, ne leen am na loo xam ne bëgg luñ leen ko. Xeet bi yeewu nañ de. Ma tee ngeen a essayé toog ak ñun, ñu exposé leen li ñuy xeex. Bu keroogee da ngeen xam li ñuy xeex lan la.